Noo ngi woon ak yéen ci xasiidak Mafatihul Bichri. Ci émission bi ci njëkkoon a def, jotoon nañoo wax li composé xasida gi, te mooy aayab inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Nga xam ne aaya boobu moo composé xasida gi. Ci aaya boobu ci la sëñ bi defaree xasida gi. Nga xam ne 31 bayit yi njëkk ci xasida gi, bayit araf bu ci ne ci aaya boobu sëñ bi def na ci benn bayit ba muy 31 bayit. Sëñ bi bàyyi ko fa, indiwaat beneen formule, mooy araf yi inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, araf bu ci ne sëñ bi indi ci aw tur Yàlla woo xam ne dafay nekk ci aw bayit, te tur Yàlla woowu benn day jàpp araf ci arafu aaya boobu ba mu jeex. Sëñ bi nag soo ko indiwaat yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, mooy itam noonu bayit wu ci ne am turu Yàlla woo xam ne ni ci araf yooyu lay tàmbale. Waxoon nañ leen tamit ni xasida gi sëñ baa ngi ko way ci baxru rajas. Waxoon nañ leen tamit ne xasida gi xasiid ak julli la. Waxoon nañ leen tamit ne sëñ bi mi ngi ko way ci rajab ak saxbaan. Waxoon nañ leen tamit ne xasida gi sëñ bi way na ko ci wasas bi gàddaay bi amee 1306, te mooy ba muy sañ ci Tuubaa ci la ko njëkkoon a way. Waaye tamit sëñ bi ginnaaw bi yeesalaat na ko, wayaat ko ginnaaw bi mu jugee ci géej gi, précisément ca Ceyeen Jolof, ci lenn ci wax yi, te loolu mooy wak sosin bi gàddaay bi amee 1326. Kon nga xam ne dafay mel ne moo xasida gi ñu doon waxtaanee mooy Muxaddamatul Amdah, nga xam ne sëñ bi woyoon na ko bu njëkk bu woyaat ko benn at lañ bagante, ndax Muxaddamatul Amdah ga ci xaksasin la woon, bii ci waksasin la. Tey nag nu fas yéene jàll ak yéen ci waxtaan woowu rek ci xasida googu, te mooy Mafatihul Bichri. Tey nag ñu tànn leen waxtaan ak yéen ci xasida gi ci fànn yi, mooy tur yi nga xamee ne xasida gi am na ko, ak xarale gi nga xamee ne sëriñ bi def na ko ci biir xasida gi, nga xam ne langage la, code la, buñ ko décoddéwul nit ki du ko mën a xam. Ak it wax nag ci lenn ci loo xam ne dafa jëm ci ilmul mahaani ak ilmul badi, nga xam ne sëñ bi def na ko ci biir xasida gi. Ci yett yooyu rek dañ fas yéene waxtaan ak yéen tey, mbokk yi, bu fekkee ne waxtu wi may nanu ko. Xasida gi sëñ bi tuddee na ko lu mat 11 tur ci biir xasida gi. Soo ko détaillé mën naa mat 15 tur. Te bari ay tur dafay am lu muy tegtale. Tur ba ci njëkk gën caa siiw mooy tur yi nga xam ne moom lañu ko tuddee, muy Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Loolu mooy tur wu njëkk bi. Caabi mbégte ak kóolute ak àjjana ci julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu moom mi nga xam ne mooy muqimi sunna. Gis nga Bichri bi ak mbégte mi moom itam lu jar a jàngat la, ndax dafa bari ay façon, bari ay espèce. Ndax boo demee ci Alxuraan rek, baatu Bichri bi danga ko gis ay yoon yoon ci déggin yu wuute. Wa basarnaahu bi xulaamin alimin, xam nga bu loolu genn la ci bisaara gi. Waaye gis nga fi suñ borom di wax ak yëfër yi, wax di wax naa leen fa bashirhum bi asaabin alimin, ak fi muy waxee ak yëfër yi nga xam ne dañ daan jël seen kuñ ci mosa may doom jigéen da nga koy jël suul ko, wa isaa bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kasimun. Kon yooyu yëpp ay xeet la ci bisaare, comme ni mu ko waxee ci yonent Yàlla Ibrahima, fa basharnaahu bi xulaamin alim. La nga bëgg a juñ foofu rek mooy bisaara ay xeet la Yu bare bare, waaye sëñ bi bi mu ci tànn bi ko tax di wax fii ci Bichri gi muy Mafaatihul Bichri googu, boo ko bëggee xam da ngay dellu ci ñaari ay yi wala ñetti ay yi nekk ci Alxuraan. Ba ci njëkk mooy ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquuna lahumul busra fi lxayaat dunia wa fi l axira. Bisra googu mooy walladina ijtanibu taaxuuta an yaxbuduha wa anaabu ila llahi lahumul busra. Fële dafa wax ne gaay Yàlla yi, waliyu Yàlla yi, bu ñu jàq, bu ñu tiit, ñooñee mooy gaay yi nga xamee ne dañoo gëmoon Yàlla te ragaloon Yàlla. Kon mbégte ñeel na leen àddina ak àllaxira. Bi ci des mu ne ñi nga xamee ne ñu ngi teet jaamu xëram, jaamu seytaane, jaamu lu dul Yàlla, te tey tuub tey dellu ci Yàlla, mbégte ñeel na leen. Comme ni mu ko defe woon ci Nuur Daari ni wax ne laajoon ay mag ne ndax xam ngeen lu muy firi, ñooñu ne ko mooy leeru ñaari kër yi. Mu ne yan ñaari kër? Ñu ne ko kërug àjjana, ñu ne ko kërug àddina ak kërug alaxira. Mu ne accam àddina du kër. Ndeke boobu moom leer ñaari kër yi yam ci jublu mooy àjjana ak sawara. Leer gi lay xëcc jëmee la àjjana ak leer gi lay xëcc soreel la sawara. Moo tax Bichri gi sëñ bi wax fi, bu ñu jàpp ne mbégte mi kese la, xëy am xaalis wala xëy am nouvelle bu neex tax nga bëgg, bokkut ak mbégte moom. Te it baatu mbégte rek boo ko dee jàngat ci Alxuraan ay xeet yu bare bare da caa ñëw. Ndeke fa basarnaahu bi xulaamin alim. Ak it suñu borom bi muy nettali ñi nga xamee ne ci arab yi ku ci masaana am doom ju jigéen da nga koy jël suul ko, lu mu jëfandikoo waaw salla wajhahu muswadan wa huwa kasim. Gis nga sax am na ci gisaara goo xam ne sax moom itam xeetu yëjj la, te sun borom mu ngi koy jëmale ci yëfar yi wax ne fa bashirhum bi xasaabin alim. Kon gis nga bisaara ay xeet yu bare bare la, waaye sëñ bi mu ci jublu nag mooy bisaara yi nga xam ne danga ko fekk ci aay yi may bëgg a wax, mooy ala inna awliyallah laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquuna lahumul busra fil xayaat dunya wa fil axirati. Gaay Yàlla yi, waliyu Yàlla yi, bu ñu jàq, bu ñu tiit. Ma ne dane waliyu Yàlla mooy gaay yi nga xamee ne gëm na Yàlla dëkk dëgg gëm te ragaloon Yàlla, mbégte ñeel leen ci àdduna ak ci àllaxira. Bi ci des mooy walladina ijtanabu taaxuuta ay yaxbuduha wa anaabu ila llahi lahumul busra. Ñi nga xamee ne dañuy teet jaamu xëram, bokkaale Yàlla, jaamu leen lu Yàlla, tey tuub tey dellu ci Yàlla, mbégte jeneen. Kon mbégte moomu mooy Bichri gi rek, loolu la sëñ bi jublu. Te loolu mooy lam wax feneen ne fa bashir xibaadiya alladina yastamixuna alxawla fa yattabixuna ahsana. Na nga bégal sama jaam yi nga xamee ne dañuy dégg wax te topp la gën a rafet ci wax ji. Ñooñee ñooy gaa yi nga xamee ne ñooy gaa yu jub ya, ñooy gaa yi nga xamee ne ñooy borom xel ya. Kon mbégte moomee nga xam ne sunu boroom moom lay digal ñu bégal ko jaam yi topp wax ji rafet ya, mbégte moomee rek moom la sëñ bi jublu fii ci Mafaatihul Bichri. Te mbégte moom mooy la muy wax feneen ne innama tunziru man ittabaxa sikra wa xashiya rahmaana bil xaybi fa bashirhu bi maxfiratin wa ajrin karima. Kon mbégte moom rek moom la. Ak wa absiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Bu dee ci am gi du sécurité bi ñu xam rek fii ci àddina, waaye leneen la. Te loolu boo demee ci Alxuraan danga ko fekk surat An'am muy wax fa ayul fariqayni ahaqu bil amni. Mu gën ko saa wax ne alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi sulmin ulaika lahumul amnu. Am na googu nga xam ne suñ boroom moom la dikk, moom lay xaroo gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te bokkaale wuñ ak Yàlla dara, ñooñee Ñu am nu boobu. Am nu boobu nag moom la sëñ bi di wax fii. Teyit am nu googee moom la Alxuraan di wax: afaman yulqaa fi naari xayrun am man yaati aminan yawmal xiyaam. Am na googoo la sëñ bi di wax. Kon gis nga benn tur goog ci turu xasida gi muy Mafaatihul Bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqima sunna. Te gis nga bi ñu waxee fii allazina amanu walam yalbisu iman bi zulmin ulaayika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Kon sëñ bi dafa sàkku ci boroomam mu tuddee xasida gi tur wi muy Mafaatihul Bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqima sunna. Moo tax nga gis njëlbeenu xasida gi bi sëñ bi defee tawasul ci boroomam, ci jëmmi boroomam, def tawasul ci ormay rajab ak saxbaan ak weer ramadaan nga xam ne ci lañ wàcc alxuraan, def tawasul ñaan suñu borom ci ormay lépp lu suñu borom màggal ak ormay képp ku suñu borom màggal. Ci la daal ñaanee, ci loolu la ñaane suñu borom mu julli ci yonent bi sëlmal ci moom, waaye tamit ñaan suñu borom tuddee mbind mi tur wi muy Mafaatihul Bisri wal amn wal janna fi salaati wa taslim ala muqim sunna. Loolu moom lay wax naan: allahumma bi xaqi wajhillahi taala al karim wa bi xurmati rajab wa saxbaan wa sahr ramadan allati unsila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqaan wa bi xurmati kulli ma xasamahu wa bi xurmati kulli man xasamtahu salli wa sallim wa barik xani abadan ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi wa sammi hada al maktub mafatihul bisr wal amn wal janna fi salaati wa taslim ala muqim sunna. Mu gën koo leeral ci kanam wax ne: fallahu asala bi xaqi wajhi alkarim an yajala hada al maktub xamalan saalihan mutaxabilan sawaabahu la yarib wa an yusammihi fatihul bisri wal am na wal janna fi salaati wa taslim. Nga xam dafa ñaan ci jëmmi suñu borom mu jëf-jëf mbind mi jëf ju yiw yu ñu nangu, jëf joo xam ne yool ba ak tiyaaba ju dog ba faw, waaye ñaan suñu borom mu tuddee lii Mafaatihul Bisri wal amn wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna. Noonee mu ko ñaanee suñu borom mu tuddee xasida noonu it, noonee la ñaanee xasida gi nekk muxaddamaatul bisri wal amn wal jannati lati wahiyal mu taxoon. Comme ni mu ko waxee: waccaal haadal maktub bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam min muqaddamaatil bisri wal amni wal janna allati wahidal mu taxoon. Nga xam ne kon tur woowu muy Mafaatihul Bisri ñaar yoon la ñëw ci xasida gi. Waaye bokk na ci tur yi nga xam ne turu xasida ga mooy haadal maktub bi la mbind. Gis nga na mu ko waxee: fallaha asalu bi xaqi wajhil karim ay yajhala haadal maktub xamalan saalihan mutaxabbilan sawaabuhu laa yarim. Bi la mbind na nga ko def jëf ju yiw ju ñu nangu te yoolam du dog ba faw. Loolu nag maa ngi la ko ñaan ci sa jëmmi, sa xaq jëmmi ju màgg ju tedd ji, yow suñu borom. Ak li mu wax ne: waccal haadal maktub bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam min muqaddamatil bisri wal amni wal jannati lati wuxidal mu taxoon. Ñetteelu tur wi sëñ bi tudde ne xasida gi ci biir wax haadihi l xuruf yile araf. Ginnaaw bi mu ko tuddee Mafaatihul Bisri, tuddee ko haadal maktub, fii mu ngi ko tuddee haadihi l xuruf. Nake wa taqabal minni haasihi l xuruf wa xayriha yaa man ladayhi xayran xuruf. Yow suñu borom na nga nangu, na ma nangul xaraf yii ma lay way ak yu yeneen yu dul moom. Ñeenteelu tur wi mooy sëñ bi tudde na ko sukri haada, sama cant gi, wa taqabal minni yaa shakuru sukri haada. Yow suñu borom na nga nangu sama cant gi ma lay sant. Kon gis nga foofu xasida gi sukri haada la ko tuddee. Juróomeelu tur wi tuddee na ko haada nasim bi la way wax ne: waccal xaqaidi bi jaahil azim xaalisatan waskur bihi haada nasim. Suñu borom maa ngi la ñaan nga def sama pas-pas ci barkeb yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, Muy pas-pas bu sell, teyit na nga sant way wii. Kon gis nga fii xaatal na si mu tuddee xaside gi. Gis nga ci xaside gi xëy na dañ ci ñëw sax benn yoon. Sëñ bi lu jëm ci wàllu pas-pas da ko cee wax lu bare bare, da ko cee tudd lu bare bare, nekkee wàccaal xaqaidi mustaxsanaat, na nga def samay pas-pas muy pas-pas rafet, ak feneen fu bare bare. Ak lu muy wax wàccaal kulliyati muwahhida, su foofu itam mi ngi ñaan léppam doon ak gëm Yàlla. Wax feneen nan wala taxi ni sarka ma xam ni faaxe, nang ma musal ci bokkaale ak naafeq. Nga xam ne kon lu jëm ci wàllu pas-pas sëñ bi tudd na, indi na ko ci lu bare bare ci biir xasida gi. Loolu tax ñoo jikk li ñu taxoon a jóg rek mooy xaasal isim gi, waaye danañ ci ñëw benn yoon. Bokk na ci tur yi sëñ bi tuddee xasida gi muy xuruuf ya, sama araf yi, waskur xuruuf ya bi xadri saati fii mati man xuriba bi saati. Suñu borom na nga sant sama araf yi. Kon gis nga araf yi, xuruuf ya noonu la ko tuddee, te boobu xasida gi la ci jublu. Wax feneen ne war fa xuruuf ya bi shukrin wa xabool, mel ne li ma waxoon ne na nga sant sama araf yi da ko firi feneen, te cant gi mooy cantuk nangu ak cantuk yëkkati ko. Moo tax mu ne war fa xuruuf ya bi shukrin wa xabool, bu mu demee ba ca mujjantalu xasida gi, na nga yëkkati sama araf yi yëkkati nangu ak cant. Juróom benneel ba ak juróom ñaareel ba mooy tuddee na xasida gi xaata nisaam, tuddee na ko xayra na min, tuddee na ko bi la way, tuddee na ko gën gi way. Moom lay wax naan waccal bihi xaata nisaam xayra nasmin wa sax six li sawaana, na nga def bi la way muy gën gi way. Kon ñaari tur nga foofu, muy xaata nisaam ak xayra nasmin. Juróom-ñeenteel ba ci tur yi mooy tuddee na ko tihil xuruuf yi li araf, wajxal tihil xuruuf fawqa kulli ma rasamahu muallifun xat salima. Na nga def araf yi mu kawe bépp mbind moo xam ne ab taalifkat mos na ko bind te muy mbind mu mucc ayib. Ak fi wax naan wajxal bi xaqi wajhikal karimi yaa muxtiyal minaati wa takrimi tihil xuruuf ka jamiha salawaati ala nabi yaa mujiba daxawaati. Yow Yàlla, maa ngi la ñaan sa jëm ñu tedd ji, yow mi joxe xéewal ak teraanga, araf yi nga def ko mu mën a wuutu mboolem salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla, yow mi nga xamee ne yaay nangu ñaan. Gis nga fukkeelu tur ba tuddee na ko bisil xuruufi yi la araf, wax ne wa bassiril uura bisil xuruufi wa xayrahunna min sabil maxruufi. Na nga bégal xuur ay nii ci araf yi ak ñeneen ñu dul ñoom ci way ñekk yi. Gis nga fukkeel ba ak benn tuddee na ko kitaabati, wax ne waccal kitaabati bihi muhassala wa makaarimi bihi munxasala. Te kitaabati boobu téere boobu la ci jublu muy Mafaatihul Bichri. Ak li mu wax ne waccal kitaabati ila nabi ahabba min xatti xayri wa ilayka yaama. Ma nga def sama téere bi, sama mbind mi muy mbind mi gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gënal la ci bépp mbind budul sama mbind. Gis nga léeg-léeg mu tuddee ko makaati bi, léeg-léeg mu wax mu tuddee ko tawaalif yi, léeg-léeg bi kalaam yi ak kalimi, mooy bi tawaalif yi anil xuluuba man yaltamisuna xilma fi kulli samin, ak wa bi kalaami isfi suduural xawmal mu'minina muxniyan xan lami. Istixaar la ci def, waaye xasida googu la ci jublu. Ak wasalli yaa akrama sarmadan ala man istafayta wa hadayta fa ala sayyidina Muhammadin wa sallimi wal ali wa sahbi wal irfax kalimi. Kon gis nga xasida ak noonu tur yu bare bare la am, te bari tur dafay tegtale màggaay loolu. Te xasida gi sëñ bi tuddee na ko fi lu mat 11 tur jëm 15 tur. Kon loolu dafay tegtale màggaayu xasida gi ak la Yàlla xasida gi. Xarale mooy itam lu bari la. Xoolal code yi mu ci def ci biir ak langage bi nga xamee ne indi na ko ci.
Nga xam ne luñ kole la, dañ koy dokkate rek nga mën ko xam. Nekke allahuma yaa rauf yaa jamilu yaa baaxi, muy ñetti tur Yàlla mu am lum ci dëxëñ. Nga xam ne raufu baa u baaxi moo lay jox rajab. Mu soog indiwaat ñeneen ñetti tur Yàlla muy yaa raxmaanu yaa jawaadu yaa badiihu. Nga xam ne ra u raxmaan jiimu jawaad baa u badiih moo lay jox rajab. Mu soog a indiwaat yeneen ñetti tur Yàlla yaa raxiimu yaa jaamihu yaa baariwu. Nga xam ne ra u rahim jiimu jaamihu baa u baariwu moo lay jox mu itam rajab. Nga xam ne juróom-ñeenti tur la ci asma na. Danañ ci ñëw sunuy jàngat tur Yàlla yi nekk ci biir xasida gi. Xoolal tamit bayt wi: yaa rabbi yaa jabilu yaa baaxi hab lil Mustafa al munaa bi xayr hab. Yaa rabbi yaa jamilu yaa baaxi hab lil Mustafa al munaa bi xayr hab. Nga xam ne raaw rabbi jiimu jamilu ba u baaxi moo ne jox rajab. Te waxoon naa la ci weer wi bokk na ci weer yi nga xam ne sëñ bi ci la doon way xasida yi. Xoolal juróom-ñeenti bayit yi moo tàmbalee yallaahu yaa karimu salli abada wa salliman ala nabiyin abada, ba ci waliyakun bi saydi xayrin wa raba wa bi jamaalin wa baqain bi mbaax. Nga xam ne yallaahu yaa karim googu kaafu karimu gi ak boo demee ba ci biir zaayu zayin bi kawnikal jamil zahiri wa baatini yaa mushiral masayri moo la jox kasu. Nga jël la raaw yallaahu yaa rauufu salli bi salaam ala allati ahtaytuhu fiikal xilaam ak jiimu yallaahu yaa jamilu salli sarmada maxa salaamika ala man xumida ak ba'u waliyakun bi saydi xayrin wa rabaax. Loolu moo la jox kasu rajab. Mu indi ko ci juróom-ñeenti bayit yooyu comme ni mu indi woon, ni mu ko indi woon ci juróom-ñeenti tur yële, ñetti tur yële mu indi ci rajab. Waaye ci bayit wii mu indi ko ci nag, te loolu mooy zayin bi kawnikal jamila zahiri wi la. Nga xam ne zayin bi kawnikal jamila zahiri, kaafu bi kawnika ak zaayu zayin moo la jox kasu. Zayin bi kawnikal jamila zahiri moo la jox kasu, nga xam ne da ko juutal. Noonu mu ko defee ci kasu googu, noonu la ko defee ci rajab bi. Nga xam ne raawu zahiri soo ko jëlee boole ko jiimu jamilu ak baaw bi kaw ni ka mu jox la rajab. Kon gis nga ci biir woo rek sëñ bi indi na ci kasu rajab, waaye nag maqlubatan la. Waaye nag sëñ bi nag indiwaat ko ci benn bayit nag mu leer naa ñi nag, nga xam ne maqlub amu ci dara, amu ci, da ko wax mu leer ci benn bayit, te mooy waliyakun bi zaydi xayrin wa rabaax wa bi jamaalin wa baqain bi bu baax. Nga xam ne kaafu kun ak zaayu bi zaydin mën la jox kasu, raaw rabaax ak jiimu wa bi jamaal ak baaw baqayn mu jox la rajab, muy kasu rajab. Moo tax aw bayit la ci teg muy waskur xuruufiya bi xadri saati fii mathi man quriba bi lasaati. Bayit la ci teg leeral li mu doon junju, te mooy kasu rajab Te yoolu mooy bayit yi mu tënkee yow ma rajab, muy juróom benn bayit yoo xam ne mu ngi ko tënkee ci baatub yow ma rajab. Nga xam ne foofu dafa mel ne bayit yooyu xasida la ci biir xasida, ndax sëñ baa ngi ko def ci ar rajasul mastuur, def ko ab xaaf yi boo xam ne ci xaaf lay jeexee. Yow ma rajab boobu xaraf wu ci ne mu def ci benn bayit. Yaa gën a jël def yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani l imlaaqu. Waaw gi mu def waajaxtuka al yawma wali rasaaxu kaana bi ma tanmuhu bihi l arsaaqu. Mim gi mu def mahawta ma anni bihi nifaaqu xanim maha wa jaani nafaaxu. Ra'u rajab gi mu def radatta lii ma saanahu l wifaaxu bi man bihi istanaarat l afaaxu. Jiim gi mu def jaa rida wal fawtu wal ixtaaqu bika kama bika ixtalat ixtaaqu. Yaa gi mu def baa gi mu def bika ixtawaynaa maa lahu nastaaqu salla alayka al akramul xalaaqu. Kon gis nga yow rajab noonu la ko sëñ bi inde. Soo xoolee la tàmbale ca bopp xasida gi ba ci fii nag muy bika ixtawaynaa maa lahu nastaaqu salla alayka al akramul xalaaqu, mooy juróom-ñeent fukkeelu bayit ba ak juróom-ñeent, 99e bayit. Kon gis nga Kazu Rajab bi ni ko sëñ bi indee ci biir xasida gi, indi na ko ci ay tur Yàlla, indi ko ci benn bayit muy rajab, waaye dem ba ci biir mu indi Kazu Rajab, indi ko ci juróom-ñeent bayit, indi ko tamit ci beneen bayit nga xam ne da koo dëpp bayit moo xam ne maqlubatan ci nga ko mën a amee, waaye nag indiwaat ko ci benn bayit nag muy waliya kun bi zaydi xayrin waraba wi jamaayin wa baqayin bi bu baax. Leeral ko nag ci juróom benn bayit yoo xam ne yow ma rajab la ko tënkee, def ko ci baxar rajas al maxsoor. Kon gis nga sëñ bi def na ci xarala, def na ci code, def na ci langage bu yéeme. Kon nu bàyyi leen suñu mbokk technicien Mohamed te dellusiwaat ci yéen ci waxtaan bi mbokk yi. Kon mbokk yi, gis nga noonu ñu leen ko wane léegi rek, xarala gi sëñ bi def ci biir xasida bi, ci lim indee foofu ci rajab ak kasu rajab, yow mu rajab, ak ni mu indee saxbaan ci ay tur Yàlla, indi ko ci ñaari bayit, indi ko ci benn bayit, ni mu indee waxu sëñ bi itam ci ay bayit, ni mu indee wax sëñ bi ci ay bayit. Loolu ci ne ak xarala boo xam ne sëñ bi wax na ko. Waaye ci biir xasida bi tamit li ñuy wax lusuum maalaayal xam ak jinaasa ak xëj na bu baax. Lusuum maalaayal xam moom bayit bu def ci xasida ga ba ni xasida ga jeexee lépp lusuum maalaayal xam nekk axabu salli wal tu sallin sarmada ala allati sammaytuhu muhammada ak naafu salli wa sallim sarmada ala alxalili wal xabibi ahmada ba ni xasida gi jeexee ci wa salliyan wa salliman sarmada ala nabi wa rasuli ahmada wa alihi wa sahbi wa habli ma fihi yarxabul kiraama xabli. Loolu yëpp lu soobu maa laa yàq bopp xasida bi ba ci mujjantalu xasida bi. Bu dee jinaasa ba moom itam sañ na lool ci biir xasida bi, te jinaasa mooy ñaari baat yu niroo ci niñ leen di waxee, ci niñ leen di prononcé, waaye wuute ci maana. Te moom jinaas boobu ñaari xeet la, ñaari xaaj la, li ñuy wax al jinaasu taam ak jinaasu xeet taam. Bu dee jinaasu taam mooy ñaari baat yoo xam ne dañoo dëppoo ci ñeent yi, mooy nawxul xuruuf ak sakrul xuruuf ak adadul xuruuf ak tartibul xuruuf. Ñeent yooyu dañ koy ñëwale te bokkuñu nag maanaam. Bu dee xeetu taam nag Mu wuute ñaari baat yoo xam ne wuute nañ ci benn ci ñeent yi. Kon gis nga lu ko maraayam ñaari xaajam yépp, muy ak taam ak xayru taam, bari na ci xasit bi. Dama ciy tudd tuuti rek indi ko ala sabili misaal. Bu dee jinaasu taam bi, xoolal bay bi: bika li wajhika alkarimi ahmada wal Ali wa sahbi wa hum riix mada. Gis nga ñaari ahmada yi ñoo bokk aw tëggin, bokk sakal xuruf, bokk nawal xuruf, bokk adat, bokk tartib, taxul ñu bokk li ñuy firi. Mooy bika li wajhika alkarimi ahmada wal Ali wa sahbi wa hum riix ahmada. Benn bi ahmada lañ jublu muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ci mooy dundam bi na ko sant. Xoolal bay bi: yallaahu yaa faa'ilu yaa muxtaaru salli ala man ismuhu muxtaaru. Gis nga ñaari Muxtaar yi tamit bokkuñu fi mu toll nii li ñuy firi ak li ñuy bokk bokki arab ak li ñuy bokk bokk tartib ak li ñuy bokk adat. Xoolal bay bi: yallaahu anta al akramu al haadi al ahad yaa naafian laysa lahu kufuwan ahad. Gis nga ñaari ahad yow itam ba tey bokkuñu firi. Xoolal bay bi: waxabta li rida mahal kitaaba yaa akraman waxabali kitaaba. Ñaari kitaaba yi moom itam li ñuy jege jege, li ñuy nuroo nuroo, taxul ñu bokk firi. Ak bayit bi: min alihi wa sahbihi fil aali wa fil maali yaa muqiimal xaali. Gis nga ñaari aali yi ba tey bokkuñu li ñuy firi, bokkuñu maanaam. Loolu mooy aljinaasu taam. Waaye xoolal bayit bi: wasalli yaa salaamu anni bisalaami ala allati lahu salaati wa salaami. Gis nga yaa salaamu ak bisalaami ak wa salaami, ñetti salaam yëpp benn bokk ci sa morom, maanaam benn bokk ci sa morom li ñuy firi, donte nag ñoo nuroo, ñoo bokk nañu leen di prononcé. Loolu mooy aljinaasu taam. Dama ko indi nii rek ci xalaatu bi misaal, waaye bari na ci xasida yi. Bu dee jinaasu xer taam mooy tam naka noonu. Xoolal: latiifu salli abada maxa salaam xalaa siraajika allati jala zalaam. Gis nga ñaari salaam yooyu mooy itam ni ñu nuroo, nga xam daanaka boo leen tudd benn la, tartib benn la, waaye bokkuñu tamit li ñuy firi. Xoolal fi: malik nabiyallahi fi aqlaami masaratan tabqa wa zid alaami. Parce que aqlaami ak alaami mooy itam loolu la ñuy wax aljinaasu taam. Ak aatani al aadam wal kitaaba wal taxina xisaaba wal xisaaba. Gis nga wal kitaaba ak wal xisaaba moom itam jinaasu xayru taam la. Ak wal takfini bi jaahi rafaila xabla intihayn xudli al fadaila. Gis nga al rafaila ak al fadaila, loolu tamit al jinaasatu xayru taam la. Ak wa bashiran bi jumlatal axyaari wa najjini min darari axyaari. Gis nga ñaari axyaar yi itam jinaasatu xayru taam la doon. Ak wajxal baqiyata muksi xayra wal taxini xabla intihayn dayra. Gis nga xayra ak dayra ba tey loolu jinaasatu xayru taam la. Ak maawta maa anni bihi nifaaqu xanim maxa wa jaani nafaaxu ak nafaaxo, nga xam ne noo bokk araf yi, waaye ci sàppe ci masque rek la ñu tey bii nifaax la, bii an nafaaxu la, nga xam ne mooy itam seeni maanaa bokkul, bii dépense la, bii naafeq la. Ak wasalli yaa ahad sarmadan ala sayyidina Muhammadin baabil xula. Gis nga ala ak xula, loolu mu dem moom la ñuy wax aljinaasatu xayr taam. Ak wahab li yawma salaaha saahiri wa baatini xayra xadimi taahiri zahiri. Gis nga ak taahiri mooy itam loolu la ñuy wax ni ñu nuroo tafit, loolu mooy jinaasatu xayru taam. Ak wasalli yaa man yaxfiru zunuba bi karabin wa yamla'u zanuba. Gis nga zunuba ak zanuba nga xam ne ñoo bokk benn.
Araf li leen wutale rek mooy maska yi, bi maska lonk la, bi maska yar la, muy zunuba ak zanuba, te maanaa yi bokkuñu lu ñuy firi. Kon gis nga ci xasida bi lusu maraayal moom feeñ na ci, jinaas xayru taam feeñ na ci feeñ bu yéeme, te yëpp ñu bokk ci ilmul badi. Waaye nga ñëw ci ilmul maani, mooy tam mu feeñ ci xasida gi fu bare bare, nekk ni ko sëñ bi waxee: wasalli yaa waduud an janaabi ala allati madaxtu bil itnaabi. Nga xam ne al matx bil itnaab boobu, itnaab boobu mu fi dund, nga xam ne mi ngi bokk ci ilmul maani, nga xam ne moom lay wax feneen naan: wa mubaaliqun fi mathihi kaman damas wa mutribun fiihi yura kaman ramas. Wa mutribun boobu nga xam ne mooy kii def al itnaab, itnaab boobu ak ijaaz ak musaawaat, nga xam ne ñu nga bokk ci ilmul maani, loola feeñ na ci biir xasida gi feeñ bu yéeme. Moom lay wax naan: wasalli yaa waduudu xan janaabi ala lati madaxtu bil itnaabi. Nga xam ne xasida gi xasida julli la, waaye xasida tagg la. Waskar xurufiya, waskur xurufiya bi xadri saati fii mati man xurriba bil lasaati. Kon xasida julli la, waaye en même temps xasida tagg la. Al ijaaz ñëw na ci xasida gi, itinaab ñëw na ci xasida, al musaawaat moom mooy al aslu bi, mooy al muqayyisu alayhi. Xool bayt bi: katabtu anna al muntaxa xad faaqa man mada wa man yaati wa man fi za samad. Bayt woowu ijaaz bind na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na ñu weesu ak ñëw ak ñi ci jamono ji. Itna ijaaz woo leneen lu waay waxaat da ngay détaillé rek, waaye lii doy na sëkk aw tàgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Détaillé boobu nag ñuy détaillé waat nag, loolu mooy al itnaab, nga xam da ngay mel da ngay leeral li nga jot a wax. Moo tax bay dafa topp sëñ bi indi ci itnaab, mooy li mu wax xale la fi ma daxtu bi itnaab, muy taslimu baaxin wa salaatin xulidat ala alladi asakulu nisaa maa waladat. Jullik suñu borom ak sëlmalam Yàlla nekk ca ka nga xam ne jigéen musta jur ku mel ne moom. Loolu mooy itnaab bi sëñ bi wax foofu naan wasalli yaa waduud an janaabi ala si madaxtu bil itnaab. Nga xam ne itnaab boobu, ijaas boobu ak musaawa boobu ñu ngi bokk ci ilmul maani. Nga xam ne alif ak laam boo ko nekk ci an-nisaa. Bala maa ñëw foofu sax, naa njëkk a jàngat bay boobu muy katabtu anal muntaxa xat faaxa man mada man yaati man fi sama. Li ci nekk dafa yéeme, ñetti tawkiid dafay nekk, comme ni nga xamee ni aaya ba muy inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ñetti tawkiid wala ñeent caa nekk. Inna Allaha tawkiid la. Yàlla li mu wax ne man Yàlla ak sama malaaka maa ngi julli ci sama, maa ngi julli ci Yonent bi, tawkiid la. Jiital gi jiital ak salaat mu jiitu taslim gi tawkiid la. Waaye tamit ca jeexantal ga mu indi ak tawkiid bil masdari ci wa sallimu tasliman, loolu tawkiid la. Tawkiid boobu noonu amee na ci aay bi, noonu la amee ci bay bi: katabtu, je signe et je persiste, loolu tawkiid la. Am na gi, am na muntaxaa gi, am na gi tawkiid la. Xat gi tawkiid la, ndax dafa am xatu boo xam dafay jegeel, nekk xat xaamal siraat, ak xat boo xam ni sikk sàkka la, ak xat boo xam ni xatu taxqiiq la, muy xatu tawkiid. Xat gi fii nag xatu tawkiid la. Kon gis nga bay bi fees na benn, muy katabtu anal muntaxa xat faaxa man mada wa man jaati moo fi sama. Ñetti tawkiid ñu ngi ci. Waaye boo ñëwee ci taslim baaxin wa salaatin xulidat ala lazi ak sakulu nisaa maa ngi gis nga alif ak laam boobu nekk ci annisaa dafa am lu am solo ci def, ndax alif ak laam dafa bari ay façon. Am na laamu ahad ak laamu jins. Fii ne laam gi laamu istixraaqu jins la, comme ni nga ko waxoon ci béy ba, jigéen ñi weesu woon Jigéen ñi teew, jigéen ñi ñëw, amu ci kenn koo xam ne da nga jur ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaari bay day bay yu doy waar la. Xoolal tafsir bu baax leen wa salaatin xulidat ala lati afakul nisaa mawlidat. Gis nga foofu sëñ bi indi na ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye indi na ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli suñu borom ak sama la. Kon julli ga Yàlla nekk ci ko nga xam ne jigéen musta jur ku mel ne moom. Kon gis nga xasida gi xasida tagg la, waaye xasida julli la. Xam naa ne ijaas bi ma doon junj léegi nii ak idinaas bi danañ ñëw ci émission bi ñëw, ndax dafa mel ne waxtu wi mi ngi dab, waxtu wi mi ngi njett. Kon xasida gaa ngi daal muy xasida mu xasida xasida gu yéeme la, xasida gu fees dell la, xasida la goo xam ne dafa nekk ci ak njàngat yéeme ne danañ ñëw ci émission bi di ñëw, ci yii di ñëw, ci ijaas boobu wax ak idinaas boobu, waaye danañ ñëw tamit ci ihjaas raqam bi nga xam ne moo ci nekk, danañ ñëw ci ngëneelu xasida gi mooy itam ak li ci sëñ bi wax ak yi ci nekk, waaye tamit danañ ñëw ci xasida gi ci jàngat tur Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci biir lim ci def, jàng tamit salaat yi nga xam ne moo nekk ci biir, lu mel ne salaat faatiha,